Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci discours bi nga xam ne, wala génn bi nga xam ne président Macky Sall génnoon na ko démb, janloo ak journaliste yi, waaye doon wax ak sénégalais yenn yi. Damay jàpp ne waxul ak sénégalais yépp, waaye am na ñum ci doon waxal. Loolu nag, liñ ci jànge démb dëgg dëgg, da ngay yëg ne réew mi, président Macky Sall yóbbu na ko ci anam boo xamante ni anamu sikk sàkka moo gën a lënt ci xol yi, maanaam xol yi ak xel yi amul dara lu ci leer. Xol yi ak xel yi ak xalaatkat yi, dara lu ci leer amul. Te loolu lépp li ko waral mooy toxal bi ñu toxal datu élection yi. Loolu dëgg-dëgg président Macky Sall waroon na ci jéggalu askan wi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Natt ko ci yow mi nga xam ne da nga doon préparer rek benn examen wala ngay préparer benn xew ci sa kër, nga nekk ba dernier moment, dernier moment, sëñ bi, nit ñi arrêté, génne kii. Te yooyu yëpp président Macky Sall xamoon na ne day fomm élection yi, ndax élection yi nin ko daan préparé ca mbind ma, te ngay yëg ni sax 6 mois yu ñu war a bindu, mu def ko ay un mois yoo xamante ni ay 21 jours yoo xam ne ñu doon bindu sax mënunoo fexe ba bindu. Ñi war a jot seeni carte war a jotagun ko ba jonni tey. Te loolu lépp ñu xam fii élection bu daan mës a ñëw, ñu gis sport yi ñuy def di wane ni ñuy wotee, ni ñuy def nangam, ku ci bëgg am sa carte, ku bëgg a déplacé wu, ku bëgg a sensé, yooyu yëpp gisuñu benn réaction bu ci am. Te yooyu yëpp dañ ko daan gis ci télé yi. Mu dikk, sëñ bi génn ne day fomm élection yi, indil nit ñi ci ay xalaat ak ay njort ak ay yu bari yu am ay soupçon. Nga xam ne fi ñu toll dëgg-dëgg, président Macky Sall bu waxee ba noppi, da ngay wax rek lan nga ciy jël ak lan nga ciy bàyyi. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko wax ba mu des borom rawdatu bi, déedéet, Imaam Malik moo ko wax. Imaam Malik mu nekkoon Madina moo daan wax ne képp ko wax ba noppi, am na luñ cey jël, am luñ cey wacc, ba mu des borom rawdatu bi muy Muhammad. Waaye dëgg-dëgg da ngay xool ne ndax yow doo wacc lépp sax wala nga am kii. Yii yëpp, guta gi yëpp mu nekk fii moo ko fi indi, moo ko fi indi dëgg-dëgg. Xëy xëy rek taxaw def sa benn discours, damay fomm élection yi. Moo tax démb bi nu invité Amadou boobu Pastef, yàlla na ko Yàlla dolli Pastef, ak Moussa Diakhaté mi. Moussa Diakhaté man buy wax doo xam day lugg wala day bàkku wala mbër muy bàkku la wala kuy lugg jaan la. Nii def nii fu nekk mu wiir wiir fa sëñ bi doon xoo xamante yow xeex boo xam ne dangaa fekk ñu xeex ko ba noppi ñu jël la. Pape Diop moo nekkoon député ak xam ne aase na ak yooyu, mu jël ko jox la ko. Sëñ bi, doo demee sa sago wala nga demee sa kii, ëllëg Sénégal dafiy des, li la des ci mandat bariwul. Ah, ngay doxee ak sénégalais yi di wax manière boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te wax ji muy wax di lënt, bu teyee mu wax li bu suba. Yow luy sa yoon ci diggante Ousmane Sonko mooy Sonko, yéen da ngeen a Sonko mooy Ousmane. Léegi li mu bëgg moom ci dialogue bi Macky Sall di woote, lim ci jàng ak lim ci xam mooy nan tasaat électeur yépp, tasaat ki yépp, Ousmane Sonko ñëw doon candidat, ñoom ñu jéem koo baare wala ñu jéem koo lëntal, dem ba dugal ko ci biir ba ne ko Ousmane léegi moo nekk candidat, ñu baare ko. Jomaay mii nga xam ne moom la nit ñi jël Ousmane Sonko teg ko ci bopp askan wi, Kooku kay nan dem. Candidat yi ne duñ dem dialogue, dëgg-dëgg da ngay xam ne dañuy wax ne li ñuy wax raison la, ndax parce que mënul waxtu wu nekk ñu ne ñëw leen ci dialogue. Dialogue ba li mu woote woon bi ko Ousmane Sonko ne dialogue bi man du ma ñëw ngir pistolet bu ñu teg ci sama bopp. Lu ko Assane Gueye wax bi ñu ko laajee, dane ku gedd sa yaay ay, ku gedd sa yaay ay. Seet ñam bëgg a dugal mu dugale. Ousmane Sonko amul woon dara lu ko war a mën a tee bokk ci élection yi. Ñu génne ko. Léegi bëgg ñu ne Ousmane Sonko léegi kii nañ ko. Te démb da ngay seetlu discours bi li ci Dame Mbodj wax, dëgg dëgg sa yaram day daw. Président Macky Sall benn yoon bu mu tudd Ousmane Sonko amul. Journaliste yi répété nañ ko tudd turu Ousmane Sonko ba sonn, mais benn yoon bu mu mën a tudd turu Ousmane Sonko amul. Ba ci ministre mi da nga daan dégg kii nu mu tuddati, Antoine Diome di génn naa benn nit la bu amanteeg Adji Sarr nangam, kooku seen waajoo ji di wax ku dee ku dee sa yaay juraat. Te loolu ku ñun Sénégalais yépp a xamandoo, Ousmane Sonko mësul wax ne ku dee sa yaay juróom. Dafa wax ne procès bi de nit ñi am na ci ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci xale yi nee nañ ku dee sa yaay juróom. Man leen seen kenn du dee sax, waaw, kenn du dee ba sa yaay di juraat. Ah, président Macky Sall laaj nañ ko ne ko xale yi ndaw yi ñuy torturer wala ñuy dem ci kaso yi ñu leen di torturer, mu ne loolu man jàpp ma ne am na, ndax parce que ku ñuy torturer ba noppi te dikk waxoo ko defoo ko dara, loolu dëgg-dëgg président Macky Sall ah kenn mais war ngaa am loo sukkandiku lu war a wane ne lii am na. Maanaam ngay gis ñu ñuy dóor ay jigéen bu ñuy dóor di ko dóor ba di ko dóor ci kii bi, di gis ab lafañ bu ñuy dóor te ñi leen di dóor ay takk der lan. Loolu kay ku la wax ne li kii am na benn xale bu génn naa dañ leen doon kii ba naan leen da ngeen a woote gatsa gatsa, tey di ngeen xam ne gatsa gatsa. Loolu sëñ bi lu ko gën a kiimaane. Loolu kay sëñ bi président Macky Sall vidéo yi yaakaar naa gis na boo gisee vidéo yu ñuy dóor ay nit ci mbedd mi bay dóor ab lafañ di dóor ay jigéen. Loolu kay buñ la nee am na ci biir nangam war nga cee rafet njort wala nga dalal ci xel, waaye boo nee loolu gëw ma ne am na. Beneen bi ci desaat mooy Ngagne Demba mi mu jàpp. Ngagne Demba mi ngi tàmbale am promotion fi mu toll. Xam ngeen Ngagne dafa ragaloon sax peut-être ñu téye ko ci kaso bi, ndax ragalut woon ngir dem kaso, mais message am la bañoon ñu baare ko message am. Te gis nga Ngagne Demba ak El Malick ak Amadou Ba bu Pastef bi, wallaahi la sim Sénégalais yi wala waa Pastef yi war na leen a sant bu baax a baax a baax. Bu fekkoon tey ñu ngi woon ci kaso bi, fii Pastef àgg du ko ëkk, ndax amul woon kenn ku mënoon a jàllale message bi ku dul woon ñoom. Ñoo ko jàllale ci anam bu sérieux bu baax boo xam ne sénégalais yi saa bu demee ba problème am ñu nar leen a jabalu si ñu dikk encadré wax leen. Amadou Ba lim xam ci droit li mu kii, El Malick buy détaillé fii wala muy wax wala nga koy questionné boo noppee yow la ci ginnaaw question ba la nga lal ci gis nëbb ca question ba ci ginnaaw loolu lay njëkk a tontu soog laa tontu question bi. Ah, Ngagne Demba mii sëñ bi live yi mu daan def di ko def bitim réew, li mu daan régler ci problème kenn xamul nu mu toll. Tey ñu ngi nii nag dugal nañ ko ci gaa boo xam ne kii xale su ndaw la, xale su ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la. Da di rek éloquence bi ko Yàlla may ak xam-xam bi ko Yàlla may moo yéegal niveau ban defe ne mag la, mais du mag, du mag. Mais nag ñi lii baax na, waa APR na ñuy formel waa Pastef ay candidat rek, nan ko formel 2000 nu mu tuddati 2030 nangam, 2031 wala 30 lan la élection yam, nan ko formé rek. Ngagne Demba dina nekk fi benn candidat boo xamante ni jàpp naa ne bu ko gën a garaaw te problème yi am yépp Ousmane Sonko mi ñu wax sax gëw ma ne Ousmane Sonko gën na ko éloquence ci communication, ndax li mu sartewul ak li mu yore ci xam-xam Ousmane Sonko ak fa bu dee xam-xamub diine yaakaar naa ne surtout bu dee xam-xamub njàng ne leen a xañ ne ñoo am, waaye bu dee droit sax da ngay wax ne Ngagne Demba moo ko gën a xam ndax da koo jàng. Te droit yépp nag jàng droit l'islam mooy bi gën a gën a gën a garaaw te mboole na ñaar yépp ba noppi Yàlla may ko fasaaxa. Kon nan formé rek Ngagne Demba, formé leen ko rek incha allah, formé leen ko rek. Beneen bi ci desaat El Hadj Diouf dëgg-dëgg beeboo ñu ci koor gi mu defal na ay kaskat yi nga xam ne théâtre yi dañ koy def mu def ko dëgg naa dëgg dëgg di théâtre moo am na ci diplôme yu bare bare, maître la ci, doyen la ci, lépp la ci. Beeboo ñoom saane xawma kii nu mu tuddati waa ji ñoom tooni beeboo ñu jël ko ci seen kii boobu boole ko ci ndax mën naa nekk magam kër gi ci biir kii yooyu.
Dégg mu ne ginaaram yi la waxoon ne lekk ginaar yoo xam ne kenn xamul, te ginaar yi nan la ko fay? Ginaar yoo xamante ni ginaar yi kii yi la 45 jours yi la yooyu ginaar kay wax dëgg Yàlla amul problème. Léegi nag dolli na ca or. Am naa or bi mu jàpp ne Diomaye Faye bu jëlee kii bi ñu doy domaase ko or boobu. Naa bu leen wooteel Pastef, bu leen jàpp nangam. Gis nga, xam leen ne xanaa baat yooyu bu leen def diw nit nangam wala diw daa bon, loolu day tax nit ñi luññi ko. Su fekkee la nga wax gis nañ ko ca, loolu la day tax ñu bàyyi ko. Bu fekkee gisuñu ko ci nag, dañ koy jàpp yow ñu bàyyi la. Loolu moo tax yéene, yéen li wax ne yéene néeg la borom a cay fanaan. Yéene borom xam-xam yi doona wax ne boo yéenee nit dara safaan, yéene ja day daw dem wër ko. Bu demee xool xool amut fu mu fa, day dellusiwaat ci yow mi ko yéene woon, mu dikk tom ci sa kaw. Bu dee lu baax noonu la, bu dee lu bon noonu la. Moo tax ku yéene yéene lu baax dëgg-dëgg da ngay yëg ne daal mbir yi metti na. Dem kii bi nag Macky Sall nag doo xam wax dëgg Yàlla loo ko mën a classé. Dina bàyyi réew mi le deux, dina wut beneen candidat, day démissionné, du démissionné. Journaliste yi di ko laaj laaj yoo xamante ni kenn xamut ci kii bi rek ci ngay xamee ne dëgg-dëgg ndax Racine Talla lan la fa wuti. Koo xamante ni waa teleem ñoo toog ay journaliste am di defi débat, mu ne leen bu leen waxati loolu. Mimi Touré mi ngi génn def déclaration. Kii mën naa bokk ci débat bu sérieux boo xam sénégalais dañuy xaal ay laaj yu bari yuy jëm si ci Macky Sall, kii dina ko laaj. Kii nga xam ne moo di nu mu tuddati waa ji Seex kii nu mu tuddati waa ji nekk Soleil, xam nga ne kooku dëgg-dëgg waruñu ko woon a boole ci débat bi. Ak toog ak président ni mu si solo sax ak sëñ bi karaw geeg yooyu, sëñ bi président dañ ko war a jox benn respect boo xamante ni bu kii la. Ñu ngi taxaw fi daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.